Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñuy suivre seen bi di LTS. Ñu bëgg ñëwaat ci ab jàngat tuuti ci ki nga xamante ni mooy Thiendella Fall. Thiendella mii, ñun dañu jàpp ne nit la bu nga xamante ni place bi mu nekk matewu ko, moom matewul toog ci place bi mu toog. Ndaxte Thiendella, ñun jàpp nañ ne yow dañ la teg foofu pour nga liggéeyal Sénégalais yi. Suñu alal lañ lay fay, lépp looy utiliser foofu suñu alal la, ñun Sénégalais yi. Kon tey waroo fi toogal ku nga xamante si ni benn nit la di la defloo wala mu lay bàyyiloo. Thiendella, nit day gore, nekk gor ba keroog ngay dee, nekk nit bu nga xamante ni day ragal Yàlla, gëm Yàlla. Li ngay am, Macky Sall mi lay defloo nga ngay def wala mu lay bàyyiloo ngay bàyyi, joxu la ko. Sénégalais yi ñoo lay fay seenub xaalis. Kon tey Thiendella, yow waroo toog foofu di def leneen lu nga xamante ni bokkul ak li Sénégalais yi bëgg, ndax li nga nekk di def nii nekkul moom la Sénégalais yi doon xaar ci yow. Thiendella, législative yi def nga ko fi, xaaj liste, dugal xaaj, bàyyi xaaj. Nga ñëwaat fii, amoo benn yow loo xamante si ni am nga pouvoiru di xool ki war a jël fiche de parrainage ndax mi ngi ci liste yi wala nekkul ci liste yi. Yow Thiendella, amoo benn jumtuwaay booy saytoo loolu. Benn nit nga laaj ndax nga taxaw ne mu ngi ci liste yi wala nekkul ci liste yi, kii nekkul ci liste yi, duñ ko jox fiche. Benn nit la, muy Ousmane Sonko. Keneen ku ñëw jël ci fiche de parrainage, bu àndee li critères yi ñu ko laaj, bu ko remplir, dañ koy jox fiche am mu dem. Amoo benn ordinateur bu la mën a xamal foofu naan la kii ngi ci liste yi wala nekkul ci liste yi, ndax yow vérifié woo loolu. Li ngay def nii yëfu baadoo la quoi, du yëfu gor, ndax yow Thiendella kenn xaarewu la fii. Ñun dañu jàppoon ne dañu liggéeyal ci ni mu gën a rafetee, mais doo nit bu nga xamante si ni nit ñi yeyoo nga cër ci ñoom, ndax li nga def ni du cër. Respecté woo Sénégalais yi. Kenn nga respecté mooy Macky Sall mi lay defloo wala mu lay bàyyiloo, te Macky Sall fayu la, Sénégalais yi ñoo lay fay. Kon yow Sénégalais yi nga war di liggéeyal, tëddee njaaxaanaay fi nga nekk. Waroo fi nekk naan kii mu ngi ci fiche, kii nekkul ci fiche. Amoo benn droit ci loolu. Kon li nga def ni yëfu irresponsable la, yëfu bandi la, yëfu maatay la. Amoo benn droit di xañ nit ki fiche am ci lu du dëgg, teg ko ci ay fen ak i tappale. Thiendella, nekkal nit. Li leen fi dese bariwul, mais yow doo sax gor, ndax boo doon gor lii doo ko nangu. Nanguwoo joxe fiche ba pare tegoo ko ci benn argument bu leer bu nga xamante si ni moo war a tax nga bañ a joxe fiche. Amul. Da nga xool rek lu la neex nga def ak luñ la defloo nga def. Thiendella, yaa bon, yaay baadoo la, doo nit bu baax yow Thiendella, ndax li nga def teguwul fenn. Nit day am ngor. Boo demee ba keroog ngay dee, da nga war a yor sa dignité, mais loolu amoo ci dara. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.